Waaw.
Ñu waxtaanee benn tiis ah.
Voilà. Ñu bari ay kocc dafay bari, xëy na am na kocc bu ñu jàpp, mais am na ñoo xam ne
Coach yi, tous les Sénégalais sont des coachs.
Voilà, merci beaucoup. Am na ñoo xam ne seen i far bopp ñooy seen coach, wala seen i ex far moom mooy seen coach, wala seen i ex jëkkër ñoom ñooy seen coach. Dinaa la ci nettali, am na ku ci faatu ci semaine bii passé, waaye am na koo xam ne yàq na wala mu nar a yàq ab sëyam. Ñii nee nañu une semaine avant mariage la ex faram partagé ay vidéo intime am, ñii ni jouru mariage am la ñu partagé ay vidéo intime. Lii nag ci semaine bii passé, muy soxna sii di MDS, moo ngi am 24 ans, di liggéey ci wàllu salon. Bi nga xamee ni doon na génn ak benn waay, waay jooju nag di MBN. Kooku nag bi ñuy génn ñoom ñaar, xëy na seqoon nañu ay vidéo yoo xam ni ndaw si da koo partagé woon ak moom. Souvent nag vidéo génn te ndaw si du ko partagé ak moom. Pexe yi ku jigéen ki wala pexe yi ku góor ki dinañu fexe ba am ay vidéo intime yoo xam ni, parce que li xewoon rek ci auberge bi ñu doon, appartement yi ñu doon loué, nga xam ni gérant bi moo doon armé caméra ci biir chambre yi. Nga xam ni kuñ fa Kuñ fa andi ku Yoff, kuñ fa andi mu am sa vidéo.
Yoff.
Am na ñoo xam ni yaas ñoom buñ dee seq ak seeni gel la ñuy damay wax ne Sénégal rek la juboo am. Juboo nga préparé bu xuloo amee. Day neex ñun ñaar ñu doon ay xarit, day neex ñun ñaar ñuy génn. Day neex ñun ñaar ñu nekk ci jàmm, waaye kenn ku nekk def nga benn je retiens ci préparé pour bu xuloo amee. Loolu nag dina tax góor ak jigéen di seq di def rapport sexuel, ndeke am na koo xam ni ci moment boobu moo ngi filmer pour denc ko, pour chantage la ci ëllëg. Li xew daal moom mooy ndaw si moom ci jouru mariage am wala une semaine avant mariage xam ni moom mooy vidéo. Loolu nag ñaar rek nga ciy jàngee lu tax mu xam ni ex faram bi moom moo partagé, mooy moo ko yónnee, wala ñu moment boobu ñoom ñaar ñu sekk ko, wala moom rek la amoon far ci moment boobu. Bi mu ko partagé nag mu yëngal sëyam. Yëngal sëyam parce que góor bu ne nag moom defal sa lu bon waaye bu mu ko gis.
Veillu mariage.
Defal sa lu bon fu la neex, waaye na doon kumpaam. Na dégg ne am nga far waaye bu mu ko gis.
Dëgg la.
Waaye heure bu ko gisee rek
Góor ñi duñu bokk te bokk la góor bëggul sax.
La du man surtout loo xam ni moom nga sóoraale woon gis bekk ba si àgg ñu gis ko ci pénc mi, loolu moom naqar la goo xam ne du neexal ab sëy. Ñaareel bi, surtout Sénégal gi nga xam ne du ñu baale. Nga xam ne ci njëkkee nga jëm, ci goro nga jëm, ci mbokki jëkkër nga jëm. Waaye sëy woo gis nag ci àdduna mooy dafa am ñu nangu, am ñu bañ.
Dëgg la.
Say mbañaale dañuy daal di jël vidéo ba te ñoo koy gën a partagé, te am na kenn ku nekk waxoon na la takkal diw. Yooyu yëpp nag bu amee kon mën naa yëngal sëy ëllëg. Même sa jëkkër bu dëgëree ànd ak yow jàppale la, mooy am na ay mbokkam yoo xam ne duñ la ko baal. Te bisub xuloo dañ la koy xasee.
Xasee, dëgg la.
Ba tax na moom ndaw si bi xamee ni vidéo yi partagé wu na, dafa daal di dem gendarmerie porté ji plainte ba ñu téye ki nga xam ne moom mooy ex faram woowu ngir ubbi ci moom ab enquête. Noonu tamit la am koo xam ni moom ku góor la, moom kii ku jigéen la, mais dafa am ku góor koo xam ni OB lay wuyoo. Moom nag ci forêt classée bu Yëmbal Sud ca buun la ñu fekk mu pendre boppam. Moom moo ngi am 40 ans. Nga xam ni nga baal ma, kooku nga xam ni maanaam Ousmane lay wuyoo, dañ koo fekk moom it mu pendre boppam ca Yëmbal Sud ci forêt classée ba. Li ñuy gisee nag bi enquête bi ubbeekoo, dañoo wax ni dafa am ñoo xam ne dañ koy chantage sexuellement ci ay vidéo ba tax maanaam mënatul a muñ.
Oh.
Ba mu pendre boppam.
Mais tonton, lii yëpp ab soxor te soxna Yacine laay dégg ci ñaari fee yi mu andi tey yëpp, ñaari kaay yi. Lépp soxor la. Ndax ku ne xam na lu ci mariage. Ku ne xam na lu ci mariage, te mariage délicat wee na benn délicat boo am te ne ci côté ku jigéen ka. Ndax tuuma moom bu dee góor ñu ne góor la rek, waaye jigéen ñu ne la waru la.
Waaw la, dëgg la.
Góor la rek lañ tegul fenn.
Dañu tegul fenn, mais
parce que góor ak jigéen ñoo ko sekk te lañ tere ku góor ki lañ tere ku jigéen ki.
Waaw, mais dëgg la, mais fii Sénégal aada ñoom maman yi jëm kaw.
Waaw, li ñuy baal jigéen duñ ko baal.
Duñ ko lu ñuy baal góor duñ ko baal jigéen.
Teguñu ko fenn.
Donc tey lii tonton andi nga xam ne mariage nga yàqal ko fu mu jëm.
Kooku déjà yow da ngay ñëw baax rek sa kër goro ci ñenn ñi ko sañ a wax duñ la bëgg naturellement sonal la. Sàkkantuma la ak ñu am fuñ téye ci yow.
Waaye démb gis nga, ça n'a rien à voir sax ak lii am nii.
Mais dugalal.
Démb laa doon lire benn ano, benn waay nee na moom ki mu doon nekkal benn xale lu jigéen mu bëggoon takk ba waxtaan ak moom ba lépp d'accord ba ñu ne daal mariage bi moom dafay am.
Des.
Xale bu jigéen bi xëy ne ko bon, man nobatuma la, dugg na fii. génn na fee.
Yàgg na.
Waa ji de nee na Casamance la dem moom.
Ci àddina.
Li tax mu bind ano bi nee na parce que dafa moom mënatul nelaw ndax rëccu. Nee na Casamance la dem. Sëriñ bi ne ko léegi yow la moo la fi indi? Mu ne ko man de dama doon génn ak diw. Mu ne waa léegi, mu ne ko léegi moom nee na nobatuma, bëggatuma te man bëggatuma kenn jëriñoo ko ci àdduna. Waa ji ne ko ah, pare nga pour li may def? Naa mu ne ko acca. Mu ne ko léegi da ngay dem ci bàmmeel boo xamante ni bàmmeel bu bees la. Ah, fa laay defee affaire ba ñu teg ko fa, bu soobee Yàlla kii moom kenn du ko jëriñoo. Ku ñëw pour takk déedéet moi ba sa topp ba daa am ko doon ñëw di ko takk, waaj a faatu.
Ak man fa mën a yem.
Ñu tegati quelque temps, ka ko doon ñëw di ko labat faatu.
Waaw, bañ na.
Ñetti nit faatu, moom mu tiit, moom waa ji tiit.
Quand même, faatu na garaaw na.
Mu ne moom nag moom li mu def dafa garaaw quoi. Léegi rëccu na, delluwaat na nee na ba Casamance pour seeti waaja, waaja faatu.
Doo faatu na, voilà moo tax.
Fi mu ne mënatu ko dindi.
Xam nga lu indi loolu Nit ñi waxuma la coxorte, dañu amul imaan, gëmuñu Yàlla.
Tout simplement
Gëmuñu Yàlla, ñàkk ngëm-ngëm.
Parce que ñàkk gëm Yàlla moo indi lii lépp. Li nga wax noonu da ci nit ñi dañ naan la benn waroo vidéo. Mais xam nga vidéo nga ba pare. Ki nga ko séqal, xam nga defew leen ko ci mbedd.
Déedéet.
Bañ ko ci sutura ngeen ko defee. Lan moo tax sànq li nga wax dafa am solo, nga war a nekk ak nit di xool lu bon loo xam ne ëllëg dañ ko
Wallaay dëgg la.
Di ko ko war a
war a waxal. Lan moo tax nit ki chaque fois rek lu bon ngay xool ci moom pour mën kaa mën a wax, pour mën ko mën a partager? Nit ñi ñoo amatul imaan. Nañu delloo seen xel te Yàlla te gëm Yàlla.
Te jaamu Yàlla ça veut pas dire iman de, da ngay jaamu Yàlla.
Nañu gëm Yàlla.
Iman parce que da nga soxor naturellement. Nit ku bon nga.
Société bi moo sankar, xam nga li ñuy wax sankar.
Dolly da baax, merci.
Parce que kenn yéenewul kenn, parce que yow boo am na loo xam boo ko nattee ci sa bopp rek doo ko def keneen. Tey jii amoon na ku ñu buñ ko simmee woon moom kooku noonu taxawal ko, beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Te jigéen dañ koy suturaal. Bañ nañ ko ba buñ koy indi mu sëy si dañ koy muur guddi. Kon nañ leen suturaal jigéen
Gis nga soxna, réew mi.
Waaw, soxor gi ba tey tonton moo ko andi, ndax deuxième cas bi lu ko xarloo bañ ko ko weer. Te fii ku ne am nga viisu dara. Ñun ñii ñëpp nag ku ci ne am nga sa benn péché mignon. Ñaanal mu nekk bu rafet.
Péché mignon comme tu as dit.
Waaw, ñaanal maman mu nekk bu rafet.
Billaay dëgg la.
Ku ne am na loo xam ne pour yow la.
Vice moom bu dee bu bon bi la vice la, bu dee ay plaisir la, nañ ko def péché mignon. Mais ku ne am nga ko maman, bu doon lekk sax am nga loo am te ne da lay dëfal.
Looloo am.
Da nga koy namm di ko bëgg tout le temps, jaraloon na la di làqatu sax du la mat ni sama yaay di ñu def. Bu amee lu ko lu mu bëgg te doyul, dugg néegam nekk ni génn, ñu ne ko yow it maman yaa ñu jur jox ñu pour dire ku ne am nga sa benn nattu. Amiin yaa rabbi.
Nattu gis nga fi may jeexale rek.
Tellement belle, ta mère.
Ah, bañ dem.
Sànq maa ngi di soxna. Am na ko xam ne lu bon la la xamal.
Wallaay.
Di la weer. Waaye am na koo xam ne xamaluloo lu bon.
Sénégal.
Yow musoo koo woo téléphone. Musoo koo ñaan.
Déedéet.
Moom moo lay woo téléphone.
Dëgg la.
Moo ma sa lekk sa alal.
Dëgg la.
Bu soxlaa ci yow lay ñëw nga dimbali ko. Yaa tax ñu respecté ko.
Lu wér nga wax.
Waaye mooy génn di yàq sa der.
Moo.
Ñee la.
Te Sénégal li gën a garaaw mooy wàll beñee. Du ma joteeg yow dara, faama laay joteel, waaye da ngaa bëgg a wan ni faama sa xarit la. Wala sa wërsëg jeex ci man nga bëgg a lekk ci faama.
Effectivement.
Mujj ngay nga may xas ndax faama, te bu ñu la waxee loo jore loo joteeg njaga ñu ni la dara. Da ngay am sa daaray alxuraan.
Noonu bu saf soppe.
Noonu bu sax soppe, da ngay am sa daaray alxuraan, ma lay dimbali ci daara ji. Yow ngay tabaxee sa kër, kon yaa ngi mbubboo alxuraan.
Dëgg la.
Yaa ngi mbubboo alxuraan. Ma am lu ma la mën a waxal lu ni fàng, mën ma nëbbal la ko, yow xamaloo ma dara, nga di ma weer. Mbokk yi, nañu defaraat jikko yi. Ñaareel bi, nañu bañ a di denc ñaawteef yi.
Bu ma la xamalee sax waruma koo wax.
Su ma la xamalee sa waruma koo wax. Surtout koo xam ni lekk nga ay teraangaam, surtout koo xam ni jàmm nga sekk ak moom, surtout koo xam ni lu baax nga sekk ak moom. Bu doon benn guddi mës ngeen koo sekk muy sutura ci seen diggante, war nga ko sàng sutura giiru dund. Te ñu bari nag xamaluñu kenn dara. Maa ngi leen di Waaye sàll dañuy yàq der rek.
Sàllaaw xamaluñu kenn dara. Dégg naa moom, dégg naa, dégg naa.
Doomu ndey.
Dégg naa moom ku ko ci maytuwul.
Dafa am kilifa gu ma mas a wax.
Yaas am na ñu dul dégg sax dañ lay sosal.
Ngay wax dara leer
Dafa am kilifa gu ma mas a wax ni ma da ngay ànd ak nit ci oto suba teel, ànd ak moom ba 20 heures, nga wàcc ko buntu këram, may ko 50 000.
50 000 yooyu ci lay jënd warga ak suukar, fanaane laa jëw yow. Ba asamaan set, bu subaa mu ñëw àndaat ak yow.
Lu leer.
Mu doon lu doy waar. Sama xel a ngi ci El Hadj Modou Gueye sopp nabi, maa ngi koy ziar, sama xarit boobu bu baax a baax a baax, di ziar tamit borom tawfeex Serigne Medoune Sey.
Li nga tëjee neex na ma daal. Non, man tonton Ndiaga daf may faj. Merci beaucoup, tonton Ndiaga. Ñu joxante dig daje, xam naa ci yoor yoor daal.
Yoor yoor si kanam, incha Allah.
Après yoor yoor da nga am ay
analyse yu doy waar yoo xam ne fan yii réew mi dañ may xaar.
Yaa ko mën nag.
Doy waar.
Yu doy waar, bett naa réew mépp. Taxawee taxawaay wax sa xalaat.
Dëgg la te tonton, boo waxee war ngaa wax nag. Yaa ko mën, sa wax rafet na, sa xalaat rafet na, macha Allah.
Jël ko waaye jël ko bu baax a baax. Li wax na.
Waaye wax sa xalaat bu ko fan ay costume rek la ñuy may, man dama jaaxle si tonton Ndiaga mi. Merci beaucoup, tonton Ndiaga. Aywa soxna, ñu tàmbali ah.
Nañu tàggat.
Nañ dem ak les Lions du Soudan, les Lions au Soudan du Sud ah.
Voilà, gaynde yu Sénégal yi kon nga xam ni dañoo war a jogante neuvième journée éliminatoire Coupe du monde bu am solo sax, qualification.